Jàppale yu ñàkk fayda yii, coppet fii, ñam fee, na ko rëbëj fee.
Mais feebar.
Ndeye Khady Ndiaye bu demee bay ñu naan frère Diomaye mooy jàppale Ndeye Khady Ndiaye, lan la si jublu?
Xam.
Lan la si jublu de un? Est-ce que la Ndeye Khady Ndiaye xam frère Diomaye?
Parce que ni dafa woo Ousmane Sonko, jot ko, mu woo frère.
Waaw.
Man
Azoura,
Jot président la.
Yaay booy, xaaral man.
Azoura, dama ne
Maa ngi nii Ousmane Sonko un mois ma xaaral.
Da nga koy woo.
Non,
Azoura.
Xaaral ma wala.
Azoura.
Xaaral, dama lay wan ay appel yoo xam ne dama koy woo Ousmane Sonko, du ma répondre man.
Azoura,
Man laa man.
Waaw.
Azoura.
Sonko dama koy woo, ma du ma répondre, wala mu coupé, raccroché au nez ma. Du ma wax je te rappelle plus tard, du ma wax naa la woo 2 minutes. Ndeye Khady Ndiaye bu woowee Sonko mu koy coupé. Di nga nañu bàyyi caaxaan gi.
Xam nga lu may Azoura, may ma, dama ne.
Nañu bàyyi foog yi.
Ndeye Khady Ndiaye kañ la fi xam rakku Jomaay ba muy woo rakku Jomaay mu Non,
Non, loolu du problème nag. Loolu du problème, ah, parce que citoyenne sénégalaise la.
Problème la de.
Citoyenne la, sénégalaise la.
Xam nga, Ndeye Khady Ndiaye
Am na droit dem ci président de la République pour sàkku fa ndimbal.
Ndeye Khady Ndiaye dafa ne
Loolu du problème. Problème kay mun ngeen ko.
Waaye léegi Azoura.
Yeggali.
Attendez, mère Thiam, Ndeye Khady Ndiaye dafa ne dañu ko jox numéro Sonko, dafa laajte numéro Sonko, ñu jox ko ko.
Léegi Ndeye Khady Ndiaye lan moo tax rek, lan moo tax rek?
Nee na mu woote, xamul ndax numéro bi numéro Sonko moo ko moom wala moomu ko, xaw ma de, mais neen dañ ko jox numéro boo xam ne dañ ko ne numéro Sonko la. Nee na mu woote ci, yónnee ci vidéo yi muy borewee, mais amul réponse. Nee na bi mu amulee réponse, mu jaaxle, bëgg na faju. Léegi mu ne nañu ko lijjanti numéro frère, xaaral, numéro frère président Diomaye.
May ma tuuti.
Ci lañ ko yónnee. Nee na mu envoyé ko vidéo yi, ne ko man la Khady Ndiaye.
May ma tuuti.
Non, dafa am kum ko laaj.
Quelque temps.
Musu ko xam moom, musu ko xam de.
Waaw, dafa am ku mu laaj numéro frère Diomaye, mu jox Bi mu ko joxee ba pare, nee na daf ko message, toog na presque ay jours répondre ko.
Bàyyi ko mu tàmbali, ma ñëw.
Nee na après bi mu liiree message bi, ci la xamee ni Ndeye Khady Ndiaye la. Mu ne ko li tax ma yéex la rappeler, c'est parce que xaw ma woon numéro bi yow la kan. Mu ne ko jàppale leen ma, dama feebar, essayé naa woo premier ministre mais jotuma ko, dama bëgg ngeen jàppale ma, ma génn réew mi dem faju ji, parce que sama feebar bi daf ma sonal.
Mu woo président
Nee na si na ko ne xaaral ma rappeler le président de la République, parce que bëgguma def dara sans son aval. Nee na bi mu ko waxee, mu ne ko ah, kii de dafa jàpp ci projet bi, donc bu feebaree war nañ ko taxaw. Ci noonu la ñu ko joxee, mu dem.
Dafa jàpp ci projet bi.
Mu dem, attendez, mu dem Maroc pour faju ji, mu ànd ak ay doomam, ñu jox ko njëgu billet pour ak moom ak ay doomam ak jëkkër ji,
Ah, jàpp na ci projet bi kay.
Man ku ma gën a jàpp ci projet bi man.
mu dem faju Donc elle n'avait pas le choix.
Yow kenn gënu laa jàpp.
Barke Serigne Touba Mbacké.
D'accord.
Azoura.
Léegi zou dem.
Maman, Maman, may waaw, dinaa ñëw.
Amul ku ma gën a jàpp.
Jàpp nga, mère Thiam, jàpp nga.
Même tuuti, même tuuti, da ngaa wax, da ngaa évoqué benn sujet bu am solo, nga ne dafa oo Ousmane Sonko, jotu ko.
Waaw.
Amul issue.
Mu woo Waaw.
Woo la frère Diomaye. Waaw, may ma tuuti. Ndeye Khady Ndiaye, fan la xamee frère Diomaye?
Azoura, may ma loolu.
Neen dañ koo jox numéro am. Xam nga mu leer, dañ koo jox numéro am.
Waaw, dañ ko waaw, may ma
Azoura, may ma loolu.
Yaa ma même tuuti, man maa la ko ñaan si jëm Sëriñ Tuubaa. Ndeye Khady Ndiaye, xam nga, xam ne nag Diomaye Ousmane Sonko jubawuñu.
Damay bàyyi, damay jóg.
Ah.
Damay bàyyi.
Xam na Ousmane Sonko ak Diomaye mi jubawuñu. Yaa may dégg?
Ça, c'est terrible,
Woo na Ousmane Sonko, jëlul.